Ñëw fii te amul dara la war tax nga ñëw fii lu dul xeeñtu leeru Seydina Muhammad. Soo ko defee rek échec, boo defee lu loolu échec, loolu laa wax. Soo defee leneen lu dul xeeñtu yonent bi, da ngay échec. Leetaana nga am bénéfice nag mooy nga xeeñtu leeru Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mu mel na ma ne ko su ma ko waxee nga ne ma kon xanaa yaay yonent bi, may la génnee ma ci. Boo ma ci génnee rek ñàkk yonent bi. Loolu ñu ngi koy gërëme Yàlla bu baax. La tax loolu nag mooy yonent Yàlla Muhammad moom moo gën ñëpp. Loolu sikk amul ci. Xam nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki ci raw ci mboolem jamono yi mooy Seex al Islam Baay Ñas, moo raw ñëpp ci yonent Yàlla Muhammad. Baay mu ngi bakk yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam bakk yu doy waar. Bokk na ci bokk yi, sëñ bi wax na ko léegi ci ay woyam. Sali salaatan. Xam nga baatu sali salaatan, jullil julli goo xam ne, jullil julli goo xam ne lam takun. Gis nga bu doon lan dana amaat, waaye lam du amati. Lam takun la bay wax. Julli goo xam ne musul am. Ñu ko ndax dana amaat, mu ne de wala takun mara sama dootu amati mboolem samaani. C'est fini, mat na. Julli goo xam nga gàlla moo wa ala xaq qadrihi miqdaari azim. Loolu moo tax Salaatul Faatihi, soo julee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi julli budul bii batara lay nekk, dafay njëdde. Cheikh Ibrahima Niass dana toog fii Sénégal jamono bi ñu dund moom Baye ne yéen taalibe yi, ñëpp lay wax nag, yéen taalibe yi, jàng leen salaatu ala nabi gii ngeen xam nii, salaatu faatihi gii, zahir bii, man ngeen bàyyi ma ba ca bii ba, parce que man ma jël am ci bii. Loolu lépp di ngeen bàyyi ko fii jamono léegi nag ba ci bii ba nag ban la bi nekkee fii nag, gars yi ñu ne ku ñu Mamadou Kurdi yi moo ko jox Cheikh Tidiane. Loolu la gars yi wax, maa lànk. Cheikh Tidiane dafa araam ci moom ñu koy jox dara te ku ko jox du Yonent Muhammad. Dafa araam tifaaxan ci Cheikh Tidiane yi. La preuve, Cheikh Tidiane yi ba mu jógee di wër Yonent Muhammad, te xam nga loolu nag, di ko wër wërlu, di ko wër wërlu, te ki muy wër moom mooy doomam, te doom nag ak waajur jegante nañ. Dem ay sëriñ su bari ci mel yu bari di seet waayam bi. Gars yi ko jéem a jox dara ba mu yàgg, waaye dina ko ay dajeeg moom nag, maam ji dajeeg moom ne ko Cheikh, ne ko labbayk, mu ne ko dë pour seexu wasar andaa mu rabbek seexul am. Xam nga dë mooy la mooy bàyyi baal, mu ne ko may bàyyi, mooy sëriñ si jàppul ñëpp, baal ñëpp, anaa mu rabbik, man de may sama rabbi.
Man rek maay sa mbër, ma ne maa la mën a yar. Xam ngeen ne yéen yaram ku ko mën a yar bu ci génnee nag, waaye kon ku ngeen seetaan keneen moo tax dafa araam keneen jox seetaan leneen leneen pour yuntal ma.
فاتركا عنك كل أذكار قوم هاك وردي إني عليه رجاء.
Xam nga lii leer na, bàyyi ko leeral. Xam nga fatrukan, xam nga la ja baxal bàyyil wii daaw mboolem koo jàppoon baxal xaaka wirdi jëlal. Lii leer na, xaaka wirdi jëlal wirdi bi. Te wirdi bi nag yaakaar naa gannaaw 11 la Faatiha la àndal istighfar asalatul kon ku ko jox. Gaa yi ne kurdi ko demul kurdi, loolu njuumte la. Waaw, mooy yonent bi ne ku ko nëbbee rek. Te dama ne kurdi boobu sax soo ko bëggee dëggal dëgg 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 neen mooy Baye Niass. Baye Niass moo jox Cheikh Tidiane Saatu Fati. Nga ne ma lan may la yow, nga ne ma yow li ngay wax ma la yow yaa xamul tus. Yow Cheikh Tidiane ci Assane kan moo njëkk di def tum tëjali ah lan ma Saatu Fati. Fati yi muy ko ubbeeku kii bi teel moo ubbeeku seetaan génn te kooku bàyyi la. Bàyyi amoon door a génn yuntam sax mu génn nag. Bàyyi xool Cheikh Tidiane, xool yuntam Muhammad ne ko sële ala isday. Xoolal bàyyi ma ngay jàngal yonent bi jàngale boppam ba pare fekk moom la mën a sëli julli ci ñaar ñi te moom la kat te moom mu julli ci ñaar ñi. Te arab neexul dégg. Sëli moom mu julli fii du man maa julli te bàyyi moo julli ci ñaari maqaama yi. Sëli alal isnayni te ñaar ñii bàyyi mu ne ramsatu kullu bépp ñaar lu amati rek ñaar yi la jàngale. Lii leer na. Waaye dafa sirruhu mbir ba dëgg-dëgg mu ci ñaar ñi. Wa saaka ñaar ñi nag sirru mooy sirru kenn nag ay mooy sirru kenn ki rek. Tey xam nga bàyyi mooy asal moo saata gi bàyyi doon nëpp gaa yi naa leen jàng leen bii ma jàng bee xam nga ban la muy bii. Bàyyi moo julli julli asal jeex mu julli julli abat jeex. Baay Ñas kon kay saa bi pays moo ko moom moo Yàlla mooy Yàlla mi pays bi. Te boo demee ba ci alquran, alquran wax na ko. Yàlla bi tamit alquran ne allahumma rabbana boobu la boobu xeet naa ko allahumma rusula soxla a xaqu an yurdu. Xam nga lu luy firi mooy allahumma allah wa rasul égal allahumma. D'accord ngeen? Allah wa rasul a xaqu an yurdu égal allahumma. Pare na. Allahumma da nga abrégé mu ne dégg ne RTS dañ ko tënk de, rajo télévision Sénégal. R gi ci boppam mooy rajo, T gi mooy télévision, S gi mooy Sénégal. D'accord nga? Allahumma tamit dañ ko abrégé ni allahumma dañ ko abrégé. Boo defee liif laam-laam asaxeer mooy allahu asakar ga nga def nga xëcc ci kaw muy alkubeer nga dem mii maram muy allah Muhammadu dañ ko abrégé. Yàlla ma ne kon allahumma Yàlla salli jullil ala. Te li ma jaaxal moom, li ma jaaxal Yàlla ba dafa julli ba pare ne julli yéen ngeen ne ko Yàlla julli. Waaw, Yàlla bu julli ba pare yéen nag nga ne ko allah yow Yàlla julli. Dégg xam nga loolu la yow mi xamagul Yàlla bi Yàlla jullil ma xool ni nga jullee pour mën koo roy. Wax na dëgg julli war na ko pour mën ko bàyyi na kaay mën la ko sikkaral nga sikkal Yàlla ne ah nga ne Yàlla man nga ne man maa Yàlla nga ji xaqaay nga jàng doo xam kon jullil wan ma ma gis door ma julli koo mën a jullee bi. Léegi nag allahumma salli googu nag jullil kon ala sayyidina al-fatihi li ma ughliq moo ubbi lépp lu tëjuwoon. Xam nga lu la ma tëjoon asal la ko ubbi nag ba mu ne xare xottee ko génn kooku ne xaqatu Muhammad.
Wal xaatimi limaa nasir xaq bil xaq mi xaqatu ahmadi wal haydi mustaqim xaqatu xilaafatu. Mu xool nag xaqaayiq yi fay war a dugg, mu ne waala ali xaq qadri bi qadarin. Julli gii nag lam takun lay nekkat. Julli gii la bàyyi doon xool ci bët dañ yëpp naa julli gii mën naa xam ba ca pays ba. Sallallahu alayhi wa sallam. Te lii kii julli kat kenn kese la. Ki muy julli nag mën naa bëri. Day julli ci ñetti maqaama. Day julli ci guddi ak bëccëg ak bis. Waaw, du dëgg. Day ci guddi ak bëccëg ak bis. Kan julli noonu nag léegi nag moom moo war a julli moom léegi. Xam nga julli gi lu ñu léegi. Booba nag lassa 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 boo xoolee léegi moom la. Julli yonent ak Yàlla du barab. Ba naaqatu moom du barab. Loo gis sa julli nga ko feeñal. Sarta boo gis àddina bii mu taxaw, julli gi moo koy sàbbalal. Sallallahu alayhi wa sallam. Amul looy xool ci alam bi yonent bi xajul ci àddina bi. Yonent bi xajul ci asamaan suuf, xaju fi. Xam-xam li bàyyi ko wax. Yéen sax bàyyi mu ne yonent bi sax xajul ci alam bi, xaju fi. Xam nga loolu ngeen jàng ngeen ne man lu fi nekk te nekkoon nit di lekkee naan loo kenn du ko def. May la kaay moom lal ko kaanta boobu asamaan ak suuf am na. Booba yéen loolu nag mooy suuf bi mooy suuf Yàlla xëcc ruuxam ak yaram amul asamaan suuf. Daa xool nga muy ruu ak yaram mu génn àddina bi rek dem ci àllaaxira muy xol ba mu dugg nag xadaru baqay ca àjjana muy nafs ba kon xëy na fi xajul fii sallallahu alayhi wa sallam. Yéen te xajul fii. Waaye nag bu ñëwee nag day rasu di lemu di lemu ba tuuti nekk ci comme yow te fekk too yow moom nekku fi, yow yaa fi nekk. Fekk moom nekku fi kat, yaa fi nekk. Yaa fi nekk nga fi nekk moo tax gisoo yonent bi. Mais su fi nekkut rek gis ko moom. Xam nga moo fa sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonent bi sax ku moom ku saxal leen yonent bi xaram na te ku rey dugg safara. Bàyyi ne ñaar rek moo am safara, ñaar fay dugg: ku rey yonent bi wala ku yonent rey. Bàyyi gis moo ko képp ku rey yonent bi safara nga jëm, ku yonent bi rey safara nga jëm. Ma ne képp ku rey yonent Yàlla Muhammad safara nga jëm, ku rey safara nga jëm. Waaye am na rey boo xam ne bi xëy na xaq, am na rey boo xam ne xaqu la.
Allahu akbar, dëgg la.
Bi xëy na xaq nag la yor. Waaw, ku rek ku rey ca xaqu la mu dëgg. Parce que ba dara mu Yàlla rey nga yonent bi, waaye foo xaqu la. Waaw, boo dara mu yonent bi rey nga yonent yi, waaye xaqu la. Dara mu seetaan rey nga wul Yàlla yi, waaye xaqu la. Dara mu bàyyi rey nga xulafaay, waaye xaqu la. Boo dee doon baqaay ne daana lu sang ñaar rey nga mboolem gaa yi, waaye xaqu la. Bi xëy na xaq la yor, bi xëy na xaq. Waaye soo ci xaqu rek mu baax. Moo tax ma yonent bi sallam dëgg-dëgg man dama neex may wuy wuyu bàyyi di bànneexu ci afra samsu di. Xam nga jant bi, jant bii la bàyyi wax, jant bii zaahir bii anamu sow, mais ci yow la soo waaye sow, ci yow la sof waaye sow. Ah, waaye xam nga sow de am na ko tey jamono bii moom ma ngi jëm bëccëg. Noonu la ñu sax mel ci gars yi. Am na comme soccoo ba dee na, waaye am na ko moom mu ngi jëm day ko. Rubama sahal aminu kullu aanin min ma
ربما شاد الأمين رجال كل آن من دون ما أشالي.
Xam nga rubama sahal amin la may wax, rubama sahal amin. Am na ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi gis ñu dem jaaxle ñoom. Ñu kay la mu ne kullu aanin ci bépp jamono. Ban jamono? Jamono asal ñu ko gis, ñu dugg nëbbu ñu gis ko, dugg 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 ñu gis ko, lu toog ñu gis ko. Te ñoom ñu ma escala ñoo amuñu benn problème, amuñu ci benn problème. Waaye ku ko rey nag suul ko safara nga jëm. Est-ce que ñu tale Insa du dee? Insa du dee, Insa du dee, amul rawdu. Wa maa qatalu wa maa salabu walaakin bal rafa'naahu ilayhi. Yàlla koy yéegal la Yàlla ko loolu Yàlla ko wax, ñun waxuñu ko. Insa Yàlla ma ne wa maa qatalu wa maa salabu.
Moom rëy ko, daay ko. Walaakin shubbiha lahum bal rafa'ahu Llaahu ilayhi. Yàlla moo ko rafaa. Rafaa mooy yëkkati ko. Te Yàlla ba ko yëkkatee, kam ko jox mooy Cheikh Tidiane. Kam ko kóol mooy Cheikh Tidiane. Moo tax gaa yi ne kat la ñu ne Iisaa day dee, ñu soog ñetti fan mu dekki. Waaw. Yow ma wulidtu ca Ibrahima, wa yawma ca Moussa, wa yawma ca Iisaa. Ayo. Xëy na dudd mu gën taxaw na léegi. Dégg ko nag. Nekk ñun tam foofu nag la yéegal nekk Cheikh Tidiane. Moo tax Iisaa mu ne, Allahumma rasul. Allahumma rabbana la soxla. Allahumma, loolu ñaar ismu Yàlla. Allahumma mooy uluhiyya, rabbana mooy rububiyya. Ku rububiyya, ku uluhiyya, uluhiyya fu mu génnee, rububiyya fu mu génnee, ci uluhiyya. Kon Iisaa fu mu génnee, ci yonent bi, fu mu yéeg, ci kaw Cheikh Tidiane. Moo tax Iisaa taalibe Cheikh Tidiane la. Cheikh Tidiane ñëw may ko awal, mu toog fa. Na ko toogal fi sama awal bi. Bismillah, ci awal bi toogal. Comme yéeg nga fii kay. Ma tax la Yàlla yëkkati la ngay ci awal. Toogal, may naa la toogal fii. Yow kenn du lay, man sa gaay. Bii bi dawaat, yun sam ñëwaat, yun sam ñëwaat, Cheikh xoo ko def, kaay yonent bi, kaay. Démb yaa ma faloon, tey maa lay fat. Yow de tubaranke toogal fii ca àll bi. Cheikh nekk buur la, nekk na buur la, daa tuuti saay la moom. Zaahir ci la toog, bàyyi gaay yi. Xool nag ca baati ma fële, mooy sama xalifa, mooy ana Aliou Harazimi. Ko mooy sama xalifa. Gaa yi rek ko ma regee ko déewul de. Rek ko Harazimi. Harazimi mooy Cheikh Ibrahim Niass. Harazimi yi mooy Cheikh Ibrahima radiyallahu. Moo tax Cheikh Ibrahim ñëw ci gannaaw Cheikh Tidiane yi ba pare fekk mu ngi feeñ ci biir Cheikh Tidiane. Xataa bàyyi li feeñ Sénégal gi duur bu bàyyi. Loolu duurugul Cheikh Ibrahim. Li juróom tey bañ a seen maa ngay koosi dem fii gars yi di bàkkoon, loolu du Cheikh, loolu du Baye Niass. Moo tax bàyyi nag bi mu xamee du bon na mën a gars yi nag kon marta uxra taral naa. Beneen yoon ngi xam ne dañ gis gën a xam ne may ñëw. Te man su may ñëw dama ne karama, damay def mujj sa lay def. Ñu ko lay def mu ne ma dama gis Yàlla mu tale kër gi. Xool ko Yàlla nii mu tale kër gi di ko xamal. Ma ànd ak moom ca la muy tale. Ñu ko bàyyi bi doon mu ne ra'aytu wa qad maddal muhayminu zillu yusalli alal. Yonent bi génn ci bàyyi. Alal seetaan ci biir bàyyi. Waa bàyyi ci bàyyi.
رأيت وقد مد المهيمن ظله يصلي على العبد ذا الجهر والنجوى.
Waaye léegi yonent ci bàyyi, seetaan ci bàyyi, bàyyi ci bàyyi. Loolu karaama. Loolu muy sa dëgg la. Muy sa dëgg, kenn du ko Cheikh Ibrahim. Bàyyi rek la Yàlla may Baye Niass. Ci biir Baye Niass moo amal islam, amal iman, amal ihsan. Ci biir jamono. Te li muy jël salaasa, mu jël nag esam esam nag. Na gaa yi nag wax rasul atahu sirrun muqaddasun. Xoolal sirrun muqaddasun. Sirru ba nga xam ne moo ko sirru ba nag, léegi génne muqaddas bi la. Parce que bu dee dugul muqaddas, bay dugul muqaddas, la ma nga sela laa sifatan wala isman wala xilaafatan wala ay wala kon du muqaddas. Parce que bu sifa, bu isma génne rek mu tilim. Isma génne mu tilim, kon du muqaddas. Keroog ñu effacé ko, ñu dëggaate fii la. Ah, kii mu sirru muqaddas la nekk. Moo tax ñu daal instant bu saa taxaw yow kenn akbar. Gaa yi dañ daw dem ci Adama ne ko ramuñu. Adama. Adama, hee, maa ne kon garab man du ma ramu kenn. Ñu daw dem ca Nuuhu ne ko ramu ñu ne, hee, man mun ma ramu kenn. Man maa wut tofal dama effacé gaa yi. Ibrahima nag ñu ne ko, hee, man kat dama waxoon nangam nangam, lu Yàlla jógee jëf. Maa yàq Yàlla, Yàlla kat du ma ramu kenn. Ñu ne ci Moussa, Moussa man dama dul mu dee. Ñu ne ci Isa, Isa man dama day tuuba. Man tuuba de am naa ko. Man mun maa ram. Ñett ñi ñaar, ñeent ñi kenn mënta ram. Xam nga loolu muy firi? Ah, zaatu du ramu, zaatu asal. Bële du ramu kenn. Ahad du ramu, Muhammad du ramu, Ahmad du ramu, Xilaafa du ramu. Ñett ñi kenn du ram. Bu Isa jàllee nag, Isa nag moo ne, eh, kan ma ko wax ne koo xam ne mos a am bàkkaar. Yonent bi mos a am bàkkaar. Kan la léegi nag? Bu yonent bi nekkul nuboo am na bàkkaar parce que mu sifa la. Ak am na ya, ya. Am na bàkkaar ko. Ba sax fi san bi ka. Kan la koy wax? Inna fatahna laka Mu biir liyaghfira maa taqaddama min zanbika. Ñaata bàkkaar? Ñaari bàkkaar am na ko. Ah, bàkkaar yi bëgg a bëri ah. Waaye nag bu demee ba yiy jeex, si fa génn ñu effacé, il ka dafa effacé ba pare, yéen bu gënaat ci moom doo am bàkkaar. Bépp dugub bi moom mooy taw yi. Wax na ma du ma ramu de, waaye kàlle ma ne kii ramu gars yi te mu wax dëgg de. Kooku moom ma ramu pepe ci kaw moom ma ramu, parce que moo ci man dafa cere, mais gudd day def cere du ramu, gàttal mënu cere du ramu, dund mënu cere du ramu. Waaye pepe ci kaw la moom mooy def fondé, ñoom laax, ñoom mu daak ñoom cere, kii mooy ramu kat. Sallallahu alayhi wa sallam.
سيد الرسل مصطفى صفي.
Yawma hassa.
يوم عز تسمي كل رسول.
Xam nga Sayyidu Rusul la, Sayyidu Rusuli, sang bu yonent yi, yonent yi seen sang Moustapha mooy kili salam kay la. Yawma hassa tasfiya kullu rusul. Bu ñu nee ba gaa yi yëpp gëm, kenn toon yonent yi, kenn ne mooy sama bopp, kooku kenn mu ñu war a gaa yi, kooku rek mooy ramukat bi ku mu moom. Billahi si laa ilaaha illa man ramu kenn. Loolu ñëpp wax, waaye doo ramu kenn, koy ramu am na koy ramu te sama sax mënoo ko ramu, sabu mënoo ko ramu, parce que yonent yi bu njëkk, yonent yi foo mën a jullee fu sa jàkka baaxu. Wala boo demee ba Kaolack du la mën a julli te waxtu la raw. Boo waree fàtte waxtu rek, boo waree bu dafa war raw di kii rek da nga am bàkkaar. Yonent yi jëm bi min Aadama ilaa Isa, kenn ku nekk ci ñoom dañ la may sa jàkka doo mën a julli bu baax, feneen fu julli bu baax. Kenn rek la may ci moom lépp nekk jàkk tawaral. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent sam la Yàlla may suuf sëpp mu nekk lan? Mu nekk jàkka, nekk su sell taxoral. Suuf si lépp jàkka masjid la. Waaw, julli ard masjid wa taxoral. Xam nga loolu, xam nga yonent sallam moom mooy arwaax, moom bu nekk ci asmaan mooy yaram, lépp laab na ci moom. Moo tax mu samp jàkka ci nubuwa, samp jàkka ci wilaaya, samp jàkka te samp ko boole jàkka ja, samp ko da la bëgg a nax. Jàkka ja wilaaya la ko samp. Yonent bi fu mu feeñ, Seytaan fu mu feeñ, Baay fu mu feeñ, jàkk fii lii suur kon ci wilaaya fu leen feeñ. Maa ko wax. Moo tax ruu feeñ, xol feeñut. Ruu du feeñ, xol du feeñ, yaram may feeñ. Yaram moomu nag moo samp jàkk, moom moo samp jàkk ci nubuwut. Cheikh ma yàgg na fee. Cheikh Tidiane moo samp jàkk nubuwut. Cheikh Tidiane moo samp jàkk ci nubuwut. Yonent du julli, mu samp jàkk ci wilaayat. Yonent samp julli, mu samp ci xilaaf, yonent samp julli.
Ayna Tijaani.
Moo tax Cheikh Ibrahim fii Sénégal wax dëgg mu ne wala bàyyi mu jommal nit ñi, bàyyi moom bàyyi jommalkat la, daf ne xët daxani ma daxani. Moom jommal la pare bu ko jommal gars yi. Mu ne man Cheikh Ibrahim, yonent Yàlla say sax muy buntu Yàlla, yonent bi mooy buntu Yàlla, ku dul ci ma doo dem ca, waaye man mi xëyam bii may buntu jaar ci ma doo dem ci yonent bi. Loolu mooy lan? Loolu ak yi ma wax wax dëgg ne xam boo jógee asal, waaye bu gënee asal ku muy jëlee sallallahu alayhi wa sallam moo bi ko mu jàll, waaye bu ne ba mën a ko taxaw wala boucler affaire bi. Xakaf taxaw nabi Muhammadin tuun taxaw nag buuse gaay yoon de ko Yàlla ma ne ko foo jëm, foo jaar, wala bu ko pot pot foo jaar, wala du dugg, wala du dugg kii la Cheikh. Waaye góor la, non, Baye Niass moo am sañ-sañ. Yoon bi doon bàyyi dugg àjjana, boo doon bàyyi dugg moom bàyyi nañu rek. Xakaftu ala babi nabi Muhammad. Kii mooy Cheikh Ibrahima. Bàyyi na ne ñu ne ko ne bàyyi yow kay, bàyyi ne man bàyyi maa njëkk a dugg, ba kenn dugg. Mu ne nasal kon mu ne mu njëkk a dugg, bàyyi bu dugg kenn dugg, bàyyi dugg kenn dugg, te bàyyi bu duggee du dugg mu bàyyi ay taalibe. Kon taalibe bàyyi ñoo njëkk a dugg àjjana. Suñ paree nag bàyyi woo Cheikh Tidiane, ndax at ko gërëmul ci gars yi ko ci gërëmoo. Cheikh Tidiane wax ko mu gërëm. C'est xam nga gën a gërëm Babacar la gërëm ak Omar, Ousmane, Ali. Yonent bàyyi yonent yow koo gërëm yow? Mu ne man noonu Ibrahima, Moussa, Isa. Yàlla yow koo gërëm? Jibril nekkal Isra Isra. Moo tax lii sa moo tax mbir Yàlla dafa sew, mbiru Baay Ñas leneen la. Baay du nit comme nit yi. Moo tax Baay ba mu nekk yonent salaam naan ko Mahamadou Basar wala sakal basar. Yow déggal man.
Dee ñaa yontu du Yàlla ak sa yaay neen waa kër yontu du Yàlla, yow bàyyi nañ ko jox yaa déggut. Bàyyi na Muhammadun basarun wa laysa kal basari shirfi haqiqi wa rabbi taxaw way ko.
محمد بصر وليس كالبصر سر في الحقيقي وربي تعصما.
Xanaa gars yi déglu arab. Waaw, sax Ndiaye bu déglu arab sax moom dégg na wuy yow nga jàng arab tudd ko wuy. Benn waaye bu dof mu naan gars yi sax Ndiaye ñu naan yontu ba Yàlla yontu jaam la, yontu du nekk Yàlla mukk, jaam la nekk lu ko wax ku ko yaa ngi dem ku waa kër Insa yi. Bàyyi ñu ne uhibbu ilay haq. Yow yaakaar ngeen di lu ngeen fi sama gént gi, sama gént gi bu ma féete wax ko. Bàyyi ma ne gis man maa bàyyi ma bëgg Yàlla dëkk ci Yàlla dëkk uhibbu ilay haq. Ñu ne ko moom la xëy na ma ko mooy Rasul afaadallahu min ilayhi mudaaniya sa xol Yàlla fu su la fu xaatal kursi nag yonent bi moo ci xaatal kursi wala ko mooy lan mooy bàyyi fi bàyyi toog ci xilaaf efface lépp kursi sell gi ñu ñëw toog ci koom doj ci toog. Waaye pépp dugub bi nga ñëw boo demee ba ci gub gub mooy xaatal kursi gub bi mooy xaatal kursi léegi kay fanaan ci kaw gub nag te boobu kan ah kon fa titim bi titim xayra xam loolu ñu ngi gërëm bàyyi su baax. Ñun li ñuy wax di yaay tax ñu sànni ko yaa xam ne tous ma ne photo amatul léegi. Photo ku ko bëgg fii ngay jël photo la photo moom sax xam Yàlla de photo kese photo kese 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 fii ngay jël moom sax xam Yàlla xam Yàlla moom moo ko moo tax ma ne damay wane Yàlla ba nga gis ko moom xamal la. Gis nga Yàlla su ma koy wan dama lay nax xam nga naxoom ba laay ba pare doo la wan Yàlla. Parce que ngay sëkkër ma ne nga ne nga sëkkër nam aana mu laan aana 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 yi jeex ma demal nisër nga ne xam nga ko may la kaay huwa arab ku ko wax nga ne Yàlla man huwal awalu huwa moom al awalu moo njëkk kan déet Yàlla mu def Alxuraan bi kan la moo njëkk moom huwa te huwa dalil bu kan la dalil bu fu mu jëm nga jàng arab ba lii mu waxoon lan la dalil fu mu jëm te Yàlla ci boppam ne ma ko la xaaj ba Yàlla moom fat te mu ne Yàlla huwal awwal Yàlla moo bëgg soppan bi yun daal sax lay xool huwal awwal wal wal wa Yàlla àqu la àqu du am awla absari baati xaqaati ni awla absari baati te xaqa yonent bi la moo tax bàyyi xool yonent bi ci asal ne wax nga dëgg bi laahi Yàlla yonent bi la seen xaala man sajada is absara am naa ko rabbi ayatuhu ayaa awalan wa yaa axiran wa huwa wa yaa an nuurihi kala asal an nuurihi leer ga ci leer googu leer yonent boobu ci asal mooy xaqaayiq asalaan loolu yonent moo ko moom Yàlla moomu ko. Ñun dañ leen bëgg a waan dimbal daal Yàlla Yàlla dañ ko bëgg a dimbali pour mu am dara sax ci pays bi. Ñu Yàlla sax dañuy dimbali pour mu am dara Yàlla ci bopp dañuy dimbali pour mu am dara yonent moomu mbir yi Yàlla yonent la jox lépp. Ma ne bi naa ko asalaat yow bul tiit yonent bi la du Yàlla yonent bi waaye nag da ngay ñëw Yàlla jox Yàlla. Te boo nee boo jëlee sa élément yi nekk si biir xam nga sa élément yi nekk si biir benn ci lekk benn naan sirru lekk naan ruu aqlu qalbu ñeent yi asal la waaye du yonent ma ko waaye yonent ma ko du Yàlla dañu ko naan booy nëbboo da ngay juru ne gis àqee ruu taxaw yaram taxaw ak bi lay taxaw Cheikh Tidiane nga xool bay muy baatin fa yaa ajaba min baatinin gis nga baatin bi nekk bar ci biir nga denc ko dem ba ci biir néego nga génnee ko yow ak kese yow ak seytaan kese nag mu ne tëjee lii toog tuuti mu génnaat nekkat ngeew te pourtant ba ko dafa baatu ci kon fa yaa ajaba min baatin tey woo saay sallallahu alayhi wa sallam kon fa saaro apul wa baatu hamdu dëgg la wér na moo tax alhamdu ala ibdillahi wala hubbullahi qaddimul baaqi wala fa fil jamaali wal jalaali waaye li dagan na waaye am dum kay ah moo tax alhamdu mutlaqan li zaati jàngatu arab yi ñoom dañ ne alhamdulilah jàngatu arab yi dañ ne alhamdulilah zaati baare mooy alhamdulilah dama ne alhamdulilah ismu zaati li lay ismu te bàyyi mu alhamdulilah la indi kese la indi mutlaq li zaati mutlaq zaati baare boobu nag mooy lilaay bi ci arab ci jàngatu arab waaye ci man. Ci man déedéet ci arab nag lii la jàngatu arab da ba ne alhamdu mutlaqan lan di zaatil mu nekk léegi mu nekk yaay bi nekk martaba bàyyi mu mën a wéy Waaye man ci man boo ne alhamdu mutlaqan, alhamdu dafa nekk mutlaqan, nekk mu xeet ci kan li zaati ñeel jëm Yàlla ji. Kon alhamdulilah mu jëm Yàlla ji. Suma salama alal mu nekk baatu Buxaari.
Mooy lillahi.
Alhamdulilah mooy lillahi.
Allahu akbar.
Kooku nag mooy basrul wujudi, mooy njiwte fi, mooy njiyeefu kaw bi. Waaw waaw, non taxal fi ba pare mooy basrul wujud. Soo paree fi lay wax. Kon mu nekk markasul asrar. Pare ko de nga ne suudi zaati war a xibu suudi zaati xablal tara anasal ba xëy bilaay suudi zaati suud xaq mooy lan la ahmad lan la xilaafi lan la, waaye nag seen suru nag ci daw seen kaw war a xibu suudi zaati xablal masaati nekk daw am moo tax bàyyi góor la. Kon waaye dama nekk mañ mul anwaar mooy añ ma xool mañ ma xëy anwaar mooy ba mañ ma xool nag gaa yi na leen mañ ma xëy mañ ma xëy anwaar xam nga boo de daa doon de waaw ba mañ mul anwaar gaa yi na waaye du mañ ma anwaar kenn mañ ma xëy anwaar ma ne hey yow toppal fële. Xam nga ma ne mooy modèle mbuuti ba xaqaayiq ki ko lem ci biir po mu yënt bi kooku moom anwaar xam nga sirru anwaar du leer, ruu du leer, xaq du leer, xalab du leer, nafsu du leer, ko dajale yonent moo dee ci yaramam fii Ibn Abdoulaye. Moo tax yonent ba mu juddu jàng ñi jàngalekat yi nampalekat yi mu ñu woon nampale yonent bi parce que moom dafa bëgg judd rek ay yonent bi la Yàlla may. Xool dafa judd bëgg juddu bàyyam dee, mu yaayam juddu ba yaayam yar ko mu dee, maam ji dee, lii moo raab ñu seen door juddu door taxaw mu kenn. Kon bàyyam ba deexoon mooy lu buutu man sax yaa balaa juddu lu bu day dee day liggéey ba pare dee dellu na cal.
Ceeb leer na li.
Yaa ngi ñëw dee na cal, maam ji ñëw maam ji bu dee xale yi doon ñëw
Leer
Kon ñu ngi sant Yàlla baax di ko gërëm. Yàlla mooy borom may, Yàlla may may, Yàlla may maye. Ñu ngi sant Yàlla baax di gërëm ñëpp ci lii. Waaye nañ sant Yàlla, na ñëpp weddi, na ñëpp inkaar, bu tey lii dëgg la, dara na ko dindi. Bu teree lii moom mooy dëgg Yàlla gi. Képp ku bëgg Yàlla ci àdduna bii, Sanga Ndiaye fii ngay ñëw. Maa ko wax encore une fois, 10 fois, 1000 fois. Fayaati masihu, xanaa bàyyi waxul loolu. Fayaati masihu almasih, almasih mooy kii masa xam wér, koo xam ne kum laal nga wér, ku fer ma laal nga wér, ku bët naan, ku gumba lii, ku gumba nee, kii kay mooy masihu. Wala Insa de, masihu ak Insa bokkul. Insa Ibnu Mariama, waaye masihu nag ah mais Insa bokkul ak masihu. Insa mazhar la, moo tax Insa daf ci wax, Insa waxut, Insa musul wax, dañ ko doon waxee. Waaw, xam nga ko doon waxee la bàyyi waxoon rek, bàyyi mu ne waa gars yi lañ xaw ko fay noo ke caqal ko mooy wax ji xam nga ke caqal mooy wax. Maa la wax moo tax boo dee bisimilahi xool baa ngi nii du wax allah bee ci bi may wax. Maa ko wax. Moo tax ñu ne yonent say san allahumma te ana qasim li dafa rafet. Yàlla moom may jox, man maa ngi séddale. Xam nga séddale mu jox ruu directement, ruu dugg ci ron si séddale, nopp jëlal si dégg, bët gis, bakkan nooy, làmmiñ wax, bañ yow la yëy, loxo jàpp, tànk dox, xel xalaat, yaram yëngatu, xel xalaat, xol yëg. Ku yëngal bu ruu génne nag jeex na. Moo tax li dagan te li Yàlla daganal te sib ko mooy fase, mooy fase. Ruu mooy jëkkër, moo ñëw dugg ci yaram muy jabaram. Moo tax jabaru ruu, ruu jabaram mooy yaram. Ñu sëy ñoom ñoo am ay doom nag, am ay doom, ay cheikh yu am ay cheikh yu bari, cheikh yu bari am nañ, cheikh yu bari am nañ benn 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 yu bari, waaye cheikh yi gën a bari. Moo tax aadama ñëw am ay cheikh yu bari door am benn. Léegi nag bu nee ba dee ñëw, ba sukar ñëw, sukar moom dee ñëw, ruu gi di génn nag. Te sëy buñ ko fasee, bu tax sëy bu tasee, doomi góor yi ana seen baay, jigéen ñi ana seen yaay, loolu mooy dëgg. Moo tax ruu buy dem day yóbbaale dégg bàyyi fi nopp, yóbbaale gis bàyyi bët, yóbbu noyyi bàyyi bakkan, yóbbu kaddu bàyyi làmmiñ, yóbbu yëy bàyyi bëñ, yóbbu jàpp bàyyi loxo, yóbbu tux bàyyi tànk, yóbbu ru bàyyi yaram. Yaay yi tëdd ak doom yi fële muy woon dara. Jigéen ñi, jigéen dañ ko war a yor, dañ ko war a dundal, dañ ko dundal moo gën. Kon na ngeen ko seen jabar la ko wax, yaa joxe dépasse. Xale yi jigéen ay buur lañ, dañ ñëw di lekk ba suur nelaw, Te ñu ko ci Yàlla rek moo fi ne. Loolu mooy dëgg. Maa ngi sant ñëpp leen ndokkeel.